Le personnel politique sénégalais yi du benn sénégalais fii ak ñaari sénégalais, sénégalais ñëpp benn lan. Foo fekk am na ñu baax, am na ñu bon. Manichéisme laay bañ quoi. Bu ko defee nga ne man maa baax, man ñi la ñoo bon. Loolu moom boo koy réfléchir, yow yaa ngi juum ci sa analyse. Waaw, c'est ça.
Thioro Maxu Mandela. Ñu ngi lay nuyu. Soo paree robe bi su ma jotee rek nga jox ma.
Incha Allah, boo paree yóbbaale ko. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Mame Gor également, di beral nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu mbokk invité yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan waxtu bu jot ci heure bi.
Tey réseau yi moom, dernier jour yi, lan moo fa am?
Waaw, bari nag information yoo xam ne awa tukkee na ci. Dañuy xool rek li nga xam ne ni moom mooy xaj ci temps bi ñu daal di koy indi. Bokk na ci accident bi nga xam ne ni ñii di waa Yewwi Askan Wi, naka noonee waa Wallu Sénégal daal dinañ koy def. Yàlla dogal tey ji seen convoi bi nga xam ne moom moo nekk ca Saint-Louis, muy Abba Mbaye ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal foofee di def seeni ay caravane, dañoo daal di def ab accident boo xam ne ñu ngi ko amal ca Paal ca Saint-Louis gi nga xam ne foofee lañ doon génn ca Paal di dem ci beneen dëkk bu ko jege lool. Ci foofee nag ñeent ci ay doomu aadama daal nañ ci am ay blessé grave, maanaam ay gaañu gaañu yu xaw a metti, ba tax na rawale nañ leen ca l'hôpital. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne nii ci li nga xam ne moom mooy campagne bi ak léegi ñu ngi ko ci soog a nemmeeku, awa, ci lu metti.
Muy loo xamante ne saa su jot daan na am ci ay période de campagne. Ñu ngi koy doog a dégg, Mame Goor, bi campagne bi tàmbaleek léegi.
Waaw, di masawu ñoo nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, di masawu seen njaboot, te ñaan Yàlla mu yem fi. Parce que accident moom kenn mënu ci dara. Day am.
Imprévisible.
Bon, gis nañ tamit ku mel ni Mansour Faye def na un message, nee na seeti na leen. Te Benno Bokk Yaakaar la bokk. Loolu aussi ak nu mu mën di demee, il faut saluer ça quoi. Parce que nit ñi aussi il faut humaniser les rapports comme ni ñu ko waxee. Parce que am na yoo xam ne ni moom ñoo ko bokk. Mbokk yi moom, li ñuy wax Sénégal benn bopp la quoi. Donc lu laal kii, même bu ngeen bokkul parti, laal na ka ca des. Donc loolu moom
Mais loolu day indi question, Mame Goor, li nga xamante ne dañ ko nemmeeku mooy animosité la ñu gis ci li nga xamante ne moom moo di léegi les leaders. On n'a pas vu de rivalité, mais animosité en tant que telle, inimité.
Waaw, c'est ce qui est malheureux, parce que politique du animosité. Politique du animosité, parce que mën nga nekk ak nit sax, bokk ak moom ndey ak baay, wala ngeen dëkk, mu far fële, nga far fële, mais l'essentiel bu jotee ñu xam ne lii mooy l'essentiel. Te aussi loo gis ci àdduna sax dafa am temps. Y a le temps pour faire la politique, am na temps boo xam ne ni pour liggéey la. Am na temps boo xam ne ni aussi pour dem dox mbokk la. Am temps boo xam ne ni pour dem jaale yu ciy demee nii ak métti métti yi di. Bu dee lu neex ngeen bokk ko, bu dee lu naqari ngeen bokk ko.
Kon
parce que mënoo fexe ba nit ñi moom séparer leen Sénégal. Même bu ngeen amee des rivalités intenses, te seen démocratie noonu la war a doon. Démocratie, nit ñi dañoo war di xuloo, di waxante dëgg, muy metti trop, parce que loolu mooy démocratie.
Mais wax bu ànd ak worma.
Mais wax bu ànd ak worma te ñu koy wodd. Parce que dama gis benn ay mots yoo xam ne nii daawuñu ko dégg. Fu mel ni ginnaaw dëgg, li nekk ci ginnaaw dëgg ak ay kàcc ak yooyu lañ doon wax, mais les gars yi dañuy jaar ci digg bi. Waaw, te loolu dafa xaw a ñaaw. Parce que xale yi dañuy dem ba dañuy foog ne loolu aayul, te fekk boo leen sa doom boo leen ne loolu gros mot la, ñu ne la waaw waaw, gros mot la. Donc am na yoo xam ne ni bu gisee nit ñi di ko wax, banaliser ko, mel ni du dara. Ñun loolu aussi dañ koy ñaawlu.
Kon du ñu def lu rek massawu kii di Abba Mbaye ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ñëpp, di ñaan suñu borom fëgg seen bopp. Di massawu kon waa coalition boobu yëpp, sama mbokku ndar ndar yëpp ma leen di massawu également.
Ci kaw information ba tey bu jege loolee, bokk na ci ki nga xam ne li ngeen doon wax léegi, kii di Mansour Faye bu tamit Benno Bokk Yaakaar ca Saint-Louis, demoon na moom tam ci l'hôpital ba nga xam ne foofu la ñu rawale blessé yi ngir seeti leen. Donc dañuy daal di jàll ci leneen ci ay xibaar ba tey jëmee ci li nga xam ne moom moo di ci campagne électorale bi. Awa, kii di nga xam ne moom mooy njiital Bés du Ñàkk di wuyoo ci turu Serigne Mansour Sy Djamil, gis nañu ni kii démb ba tey ji ba mu fësalee rek ne day daal di soutenir ñi nga xam ne ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw bi mu defee nag ab communiqué daal di xamle ne képp koo xam ne ànd nga ak moom daal, lam lay jox ci ndigal moom mooy na nga daal di voteel Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu dëkkmal ni ki dimanche. Loolee tax na ñu bari bari nag ci internet yi nañu def moom moo di jëlee ko politiquement, ndax xam naa ni dañu daal di jël li nga xam ne moom moo di wàllum li nga xam ne moom mooy kilifa diine gi mu doon, daal di koy teg ne jël homme politique bi mu nekk. Xam naa loolee la ñu mujjee utiliser, ndax ñu ngi wax naan bés du ñàkk ma mës a ànd ak Macky. Noonee la parti bi mujjee tudd, mu mel ni dañu koy tooñaale. Waaye itam bari na ci ñoo xam ne ci ay internautes la ñu wax moom moo di moom rek moom moo yëgul, xëy na dañoo àbb Sanjoogu baatam bi muy wax, moom rek moom moo yëgul que dem na fële nga.
Nga xam ne moom moo di ca Benno Bokk Yaakaar. Bari na daal ay awa ci ay li nga xam ne ni moom moo di ay publication yoo xam ne def nañ ko mu jëm ci moom, mais nag dañu ko yóbbu VAR comme ni ko ñu bari ci internet yi di defee. Dañuy ànd ak René Charles Fall ci vidéo bi nga xam ne ni yóbbu nañ sëñ Mansour Sy Djamil VAR te ñëwaat.
Kenn xamul leen, kenn xamul ku leen xam. Suñu waxee nga xeeb leen, suñu jëfee nga xeeb leen, suñu bindee nga xeeb leen. Dans un Sénégal normal et normé et calibré, ils peuvent même pas être chef de village.
Ci ndaw réew yi la taxawoon di wax ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar gi mu dem tey ji sëy di leen rek xeebantal waaye itam soofantal comme ni ñu koy defee saa su ne awa ci wàllum politique.
Ndey naam, tey jii mu ñëw dooleel leen, ndax dina am benn impact ci yéen, ndax comme niñ ko tegee VAR lii la leen yekkoon, tey mu ñëw ànd ak yéen ne yéen a baax.
Waaw awa, nga may ma parce que li ñu wax ni nouvelle bi ñu jox ci accident bi xaw na kii parce que quatre décès quand même.
Quatre blessés.
Quatre blessés. Lu metti la. Donc ñu ngi massawu famille yooyu, di ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg lii mu ñu wér ak jàmm, dellu seen sago, dellu seen kër. Di aussi kontaan ci li Mansour Faye def parce que ñun duñu ay homme politique yi, duñu ay ennemis, c'est des
adversaires.
Adversaires politiques. Loolu il faut ñu comprendre ko. Man mi di wax ak yow, sama rakk ki topp si man, jëkkëram Yewwi la nekk. Sama yaay daf ñuy woo mu ne fii moom bu leen fa wax politique. Te bu ñu wax, bu ñu ñëwee, bu ñu waxul politique dañuy wax leneen. Suñ kër duñu fa wax politique, sama kër yaay kenn du fa wax politique parce que ñetti tendance nga fa. Kon loolu dafay wone ne politique bi, opposition, pouvoir, ku ci nekk da nga yaakaar ne rek yow yaa mën a defar réew mi. Defe naa ne loolu bu ko ñëpp comprendre, saaga yi du am, bañante bi du am, parce que pouvoir opposition bi ñu gis dafa mel ni dafa am ñu taxawee daal ne ñoom dañoo bañ daal nit ñi pour lan, alors que ñoom dañu war a opposer, ñun ñu nekk au pouvoir te fi day changer parce que nguuru Yàlla rek moo dul jeex.
Waaw kay.
Yàlla dong moo fi nekk éternellement. Abdou Diouf ab Senghor a fi nekkoon, ñun ñu nekk ay xale yu ndaw. Diouf ñëw mu jox ko ko. Diouf jóge fi, Ablaye Wade xeex lu yàgg moom depuis 74, xeex ba jël nguur gi, ne woon du jaar ci ay
cadavre.
Cadavre. Tey Macky Sall moom xeex ko.
Waaw, léegi su 2024 keneen ñëw.
Boo xaw ma 2024 la, xaw ma kañ. En tout cas ñun bëgg nañ PSE bi moom ñu déroulé ko ba mu àgg ca 2035. Waaw, loolu moom lu taxaw la.
Coro, continue.
May ñëw aussi parce que da nga ma posé.
Rapidement nag, ndey naam, ndey naam.
Jox nga ko émission bi.
Mi ngi may def affaire politicien.
Jox nga ko émission bi de, ah, jox nga ko émission bi de.
Waaw.
Kan jox na ko émission bi?
Jox na la émission bi la.
Ndax nee na yow rek ay wax.
Déedéet, man dañ ma jox temps rek, bu ma paree ma jébbal leen kàddu.
Waaw, léegi wax rapidement ci point bi wala laaj. Dina leen amal apport.
Dinañu amal apport bu baax.
Ah.
Waaw.
Kon baax na, Coro, demal.
Keneen koo xam ne nii dafa def lu mel ni li mu def moom it, mu mel ni rek ñii di waa Yewwi Askan Wi, xëy na ñoom it comme li sunu invité wax ne dina leen apporter dara, mu di Mary Teuw Niane mi nga xam ne nii aussi comme ni Serigne Mansour Sy Djamil def rek la def, dafay appeler à ce que nañu daal di voter ñi nga xam ne ñoom ñoo di Yewwi Askan Wi, naka noonee Wàllu Sénégal, ndax ñoom rek la fas yéene soutenir ci li nga xam ne nii nag moom moo di élection législative yi ñu dëkkmal ni ki dimanche. Ba tax na tam ñu bari bari rek awa ci biir internet bi dañu ko partagé de partout, waaye itam moom ku ne xam na ko ni mu présent wee ci Facebook bi et tout. Ba mu ko dugalee rek, même pas ay minutes, bari na ay commentaires, mais tam ñu bari bari daal di koy partagé, waaye itam defaat yeneen ay publication yoo xam ne dafa daal di laal lu ni mel. Ñoom ñi bari ci ñuy wax leen nee nañu dafa rek fekk ne moom nga xam ne moom moo di Mary Teuw Niane dafa constant, nit ku constant la, ndaxte xam nañu ko mu doon contre bu yàgg troisième mandat wu kii di président Macky Sall. Su fekkee ne nar naa am, xam nañ ko mu ko daan contre bu baax a baax. Donc est-ce que du loolu yokkul tax mu daal di koy wan ginnaaw moom ak i ñoñam? Waaye itam bokk na ci loo xam ne dëxëñ na ko ci publication bi mu def ci Facebook bi pour wane ne waa Yewwi Askan Wi lay jàppale, ci biir benn paragraphe boo xam ne wane na fa que appel bi Ousmane Sonko defoon ci moom pour mu ñëw ci seen wet daal dina nekk ku sensible, koo xam ne nii daal dina yëg appel boobu. Xëy na looloo tax mu dem. Beneen côté bi aussi, nit ñi ñu ngi wax naan daanaka rek transhumant la, da ngay jóge fii dem fee, du question da ngay jóge ci parti au pouvoir dem ci opposition que li nga def du nekkul transhumant.
Mais pour le cas de Mary Teuw Niane, c'était prévisible quand même, Mame Ngor, parce que suñu gisee ci Ça c'est dafa mettre en branle la machine très rapidement depuis lundi avec la démission et autres, c'était prévisible.
Waaw, c'était prévisible hein, même avant loolu, parce que bu ñu fàttaliku ne Mary Teuw Niane nekkoon na candidat élection locale. Te élection locale, mouvance bi mu nekk muy mouvance présidentielle Benno Bokk Yaakaar, ñoom ministre bi Mansour Faye moom moo nekkoon seen candidat. Mais moom dafa nekkoon candidat Yewwi, am seen candidat muy Abba Mbaye. Léegi Mansour Faye gagné leen. Donc loolu mooy rupture amoon na. Ba acte bi mu posé waat mooy moom yaa day, bon, c'est un homme très ouvert, day discuter sur les réseaux sociaux et tout, et puis noonu la mel quoi. Mais acte bi mu posé waat mooy démissionner. Moom démissionner de son poste de PCA de Petrosen. Je pense loolu aussi c'était une suite logique. Comme yow nit ñi ñoom yaa ngi leen di critiquer, àndatoo ak ñoom ci lu bari, donc da nga war a dem critiquer leen. Da nga war a bàyyi aussi lin la jox. Je pense que peut-être da doon xaar ñu dàq ko, mais gars yi dàquñu ko, dañ koo bàyyi noonu. Peut-être ñu ci bëri sax ak boo xoolee APR ak ni ñu doon doxee, dañ doon jàppoon ne ci depuis local yi lañ koy dàq, mais gars yi dàquñu ko. Mais moom bi mu demee ba xam ne loolu nag ce n'est plus compatible te ce n'est plus logique, mu dem bàyyi poste PCA bi continuer. Léegi nag logique bi tamit mooy na wax clairement ne bàyyi na APR rek, mbiri Macky Sall ak yëpp. Parce que mënoo nekk tamit naan damay soutenir Yewwi Askan Wi, naan président Ousmane Sonko ak yooyu, ba pare nekk ci camp pouvoir, loolu mënul nekk.
Wax bu àgg.
Waaw, mais qu'il démissionne rek. Qu'il démissionne.
Il a déjà posé les actes.
Qu'il démissionne clairement.
D'accord, Thioro, ñu dem.
Qu'il démissionne clairement moom moo gën a logique.
D'accord, donc Awa, dañuy dem ci beneen ci ay information bi la yoon, dañuy dem ba ca Touba Mbacké ba tey, lu ñeel wàllum campagne électorale bi, ndax dañu gis lu bari bari ci ay internautes di ñaawlu bu baax a baax waa Benno Bokk Yaakaar bu Touba naka noonee bu Mbacké. La ñu def ni kii démb mooy dañu doon amal, nee nañu remise de diplôme lañu ko tuddee, waaye daal boo dee xool daanaka ci vidéo yi, li nga xam ne ni moom moo di meeting la gën a niru, ndaxte sol nañu ay casquette Benno Bokk Yaakaar, jigéen ñi fa nekk solo nañ leen beige marron daanaka, waaye itam def nañu yëfi xumb xumbul bu baax a baax, te ñu ngi ko doon amal nag ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam ne moom moo nekkee ca Daaru Marnaan. Lu mel noonu nag loolee la ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci internet yi daal di ñaawlu bu baax a baax, ne waa Benno Bokk Yaakaar Touba xamuñu seen bopp, waxee noonu lañ ko waxee, waaye itam jàpp nañu ne mën nañu mënuñoo gañ a Touba, xëy na looloo tax ñuy yokk ci xar mi karaw di saboté keneen. Donc dañuy ànd ak kii di Charles René Fall mu wanaat ñu ba tey vidéo bi.
Yembagul ci au niveau de Charles rek, parce que ci dëkk ba dañ fay tere li nga xamante ne moom moo di campagne. Ba ñu bëri sax dañ doon génn ca peggu Mbàkke ba lañ daan amale li nga xamante ne moom moo di seen campagne. Mame Gor, caractère religieux bu dëkk ba moo tax yenn yi waru faa am, suñu ëlbatikoo am beneen tournure buñ ko tuddee mu am bu mbaay yooyu ci période de campagne.
Ah, Touba moom dañuy dëkk boo xam ne nii ñun ñëpp a ko bokk te c'est symbolique, dëkku jàmbur la, ñu fay tere yu bari loo xam ne nii permettre nañ ko peut-être wala mën nañ ko def ci beneen dëkk. Donc dëkk boo xam ne nii dëkku jàmbur la, même ña fa dëkkul sax, ñun ñi ñëpp dëkkuñu fa, peut-être yeewuñ fa, mais dañu jàpp ne suñu dëkk la te ndax ka ko moom ak la ko lal. Donc fexe ba respecter la fa nit ñi bañ ba pare lan fay tere aussi nga bàyyi ko clairement. Je pense que loolu mooy ngay homme politique ngay leneen, loolu moo la jikk. Sinon soo defee leneen tamit da ngay gis leneen, parce que loolu moom c'est une autre dimension quoi. Loolu c'est une dimension spirituelle.
D'accord.
Ak la ko lal, parce que la ko loo xam ne nii nag li ñuy wax naan li yëngu la ko yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Donc je pense que il faut ñu respecter ko ba bu ñuy tere politique Touba di fa tere ay xumbaay, nga loo bëgg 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 nit nga ne ko fa ñukk, xam ne fii nag moom mooy dëkk ku tedd ki. Ku tedd ki moom wax dëgg Yàlla lu mu wax rek dañ naan waaw.
Waaw, ok, donc Thioro, waaw.
D'accord, donc Awa, dañuy jeexalee fii. Xam naa ne tey jii moom dañuy leb humour bi ba suba ndax waaw.
Waaw, pour tëjee ko rek en beauté campagne bi.
Non, dañ koy leb incha Allah ba demain, ndax lii di information dafa daal di bari. Li ñu tëjee leneen bokk na ci dañuy dem ca diwaanu Vélingara ba tey bi nga xam ne ni ci la waa Yewwi Askan Wi ak seeni ñoñ nekkoon tey jii ngir def ab caravane comme ni ñu ko defee ci ay gox ak goxaat yu bari. Waaye itam lu ni mel incident dafa jot a am, ndaxte ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ca pegg.
Ga aussi dañoo rek daal di jono ak ñoom. Janoo ba nag fekk na aussi ay gendarmerie nekkoon ci pegg ba, ñoom it daal di ñëw xaajale leen. Bu ñu leen xaajalewuloon, amaana rek mbooloo yi nga xam ne moom moo nekkoon côté Yewwi ak mbooloo mi nekkoon côté Benno Bokk Yaakaar, daanaka jàppante bu metti dina fa am. Ba tax na tam ba tey ji rek su yembee, gis nga ni ñu ko René Charles Fall ji wane, mu nekk nag yooxante yu metti metti yu ñu doon yooxante ku ci nekk. Mais boo dee xool ci li nga xam ne moom moo di vidéo bi, li ñu lay wan moom mooy que ku waxal Yàlla rek xam ne mbooloo mi toppoon waa Yewwi Askan Wi moo ëpp fuuf fuuf ñi toppoon Benno Bokk Yaakaar, ndax bâche bu bleu bale ngay gis ci la waa Benno Bokk Yaakaar nekkoon bi fii Ousmane Sonko nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay militants am, foofu lañu lii. Waaye nag heureusement la ñu mën a wax ba ñii di gendarme yi nekk, gendarmerie nekkoon nañu fa ci lieu yi ba mën leen a xàjjale, ñeetam dem ci seen caravane. Waaye itam sànnante xeer ak leneen ak wax yu ñaaw ak leneen ak leneen amoon na fa ginnaaw bu ñu dégloo li nga xam ne moom moo di boobu le vidéo, Awa.
Mame Gor, dañuy clore rek ci loolu. Moom moo di ne heureusement que tey dañ jàppoon ne en période de campagne ces forces de défense sont inactives, mais heureusement que wane nañ ko à deux reprises que ils sont présents. À quel moment mun nañu leen saluer wala mun nañu décrier li nga xamante ne mooy posture bi ñuy adopté?
Waaw, en général moom booy wax force de défense et de sécurité Sénégal, professionnalisme lan nga ciy wax. Moom loolu moom ñëpp nangu nan ko. Malheureusement am na ay brebis galeuses, am na ci ñoo xam ne ni aussi dañ leen di utiliser ñuy def naka sudul noonu, mais en général nii la war a demee, parce que amul bu ñàkkee demee nii rek exception la.
D'accord.
Parce que ay forces de défense et de sécurité nekkuñu ay, amuñu ay coloration politique, nekkuñu fi Bennoo, nekkuñu fi Yeewu, nekkuñu fi Aar, nekkuñu fi Naataange. Donc dañ fee nekk pour askan wi, te ku dem aussi da nga leen fiy bàyyi. Li ñuy wax naa les hommes passent mais les institutions restent, te ñoom ce sont des institutions fortes de la République ñoo xam ne ni yàgg nañuy valoir beaucoup de satisfaction. Dañuy ñaan Yàlla mu continuer noonu. Exception bi dañuy ñaan Yàlla mu continuer di nekk li seen bavure yu ñuy def, parce que il y a des bavures, seen yenn yu ñaaw yi ñuy def, il y en a, loolu nekk ay exception, te loolu aussi mu dakk. Parce que loolu moo war a am.
Awa, kon nañu jeexalee fii ndax dañu ko fàtte woon. Daanaka tey jii information yi dafa daal di bari ci suñuy bët ba nga xam ne nii daanaka dañu fàtte bii. Mooy beneen nag boo xam ne ba tey dafa ñeel campagne électorale yi, mu di ñii di waa Yewwi Askan Wi, naka noonee waa Naataange Askan Wi. Gis nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi démb ba tey jii ñu ngi génn di ñaawlu li nga xam ne moom moo di seen spécimen yi nga xam ne daanaka dafa xaw a am nuroo bu baax a baax, ndax boo dee xool nee nañu couleur ya dafa niroo ci vert blanc bi ñu leen defaral, waaye itam dafa bokk ne lii di seen logo bi. Picc ma Waaw.
Amul magenta. Amul magenta.
Waaw, am magenta.
Non, vert blanc la nag.
Non, dinaa ci su bëggee ma leeral ko.
Magenta. Waaw, am na ci nee nañu seen ñaari picc yi fi ñu ko placé dafa niroo, waaye itam photo kii di Cheikh Alassane Sall mi nga xam ne moom moo jiite Waaw kay, Cheikh Alassane Sène mi nga xam ne moom moo jiite fii di Naataange Askan Wi, photoom dañu ko flou ndax bëgg a wane ne ñoom ak waa Yewwi Askan Wi amuñu dara loo xam ne waroon nañu ko, ndax fee bu amul photo, fii ñu flou photo bi.
Alassane Sène.
Te bari na ci ay internautes yu wax aussi ne lii nga xam ne lañ doon dem a jéem a wax ci seen xel, loolu la ñu gis tey, ndax dañ doon jàpp ne ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ci parrainage yi dafa am ay coalition yoo xam ne ñoom ñoo leen jox ay parrainage, ñoom ñoo bëggoon ñu ñëw ci coalition yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition pour dagg seeni yel, gor seeni yel, pour ñu bañ a am majorité. Donc ñoom nee nañu li nu mel day feeñal te day firndeel li nga xam ne ni tey jii moom mooy
Waa Naataange ngi nii.
Ah non, kooku koy dama koy leeral.
Tungu ne du teew ñuy nataal. Mouhamadou Moustapha.
Très bien. Coro, vraiment gis naa ni ku jàmbaare nga, mais parfois information faaw ngeen remonter ko ba ci état major yi pour ñu leeral leen ko. Xam nga du Très
Non, moom day yem ci réseaux sociaux yi. Du creuser li réseaux sociaux yi wax rek.
Ak la ñuy wax.
Waaw, d'accord, d'accord, Mais d'accord, nangul naa ko ko.
lay tënk, voilà. Ñun à notre niveau, suñuy joxe information, mun nañu dem à la source.
Ma dama koy défendre parce que maa ngi lire commentaire yi wàcc.
Voilà.
Am na ñu ko féetale sax.
Non, c'était pour précision également, pour wane ne ñun on est la voix des sans voix.
Am na ñu ko féetale. Si dama lay wax, am na ñu ko féete Am na ñu defe ni dafa farag Yewwi Askan Wi. Danaa la woon commentaire bi, liir ko. Nan leen indil commentaire bi.
D'accord.
Affaire la, mais ma ñëw. Mais déedéet, faru fa dama koy wax ni ko.
Far moom, far
Ñun ñi ci lañu dëkk.
Non, dama naan far moom.
Waaw.
Ñun miis nañ ko. Bi fi Ablaye Wade nekkee, Macky di ñëw fii, dañ ne woon Macky la ñu àndal.
Non, yéen Non, bu ma fi jógee man ngeen di faral.
Tey bi fi Macky nekkee, ñu nee nañu ci beneen boor bi la ñu féetee.
Soxna Awa, su ma paree ci débat bi, man ngeen di faral, dama koy leeralal lii.
Waa, d'accord, rapidement ndax waxtu beeg ñuy xoj.
Lii, très bien. D'abord Naataange Askan Wi, picc bi, c'est tellement symbolique ak 10 étoiles yooyu. Xam nga inspiration day dab nit. Picc muy naaw la, na nga ko xool bu baax. Contrairement picc mu firi ay laafam la, boos 10 étoiles.
Picc moomu envol lay tekki. Boo jëlee naataange askan wi, NAW la, naaw lay tekki ci wolof aussi. Ngeen xëy na am na li naan ce qu'on appelle dans le jargon publicitaire benchmarking, xëy na parce que booy defar biteelu ndox bi sax da ngay fexe ba mu niroog bi gën.